Aouzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin rafiu darajati wadudun wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahuma jamia ma qaddarta lana min xayrin wa sharana fihi bi tawfiqika wa taysirika fa tammimhu lana bi ahsani alwujuhi kulliha wa ashfaha, fa innaka ala ma tashaau qadir wa bil ijabati jadir, fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, comme ni nga ko waxee, seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Gadiaga sopp na bi ci ñoo leen di nuyu, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa généraux yi ne ci biir réew mi, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, incha allahu taala. Fa tabarakallahu, noonu rek la ñuy nuyoo tamit ak ziar ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom ci barke aaya bu tedd bi, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatu lil muminin. Ñu ñaan Yàlla saafara leen, ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete seen ginnaaw, ñaan Yàlla tinkil leen jafe-jafe yooyu ba ñu delloo ci seen njaboot ci seen sago, seen Cheikh.
Macha Allah, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sopp nabi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci nuyoo bu am solo boobu. Cheikh Ahmed Tidiane, tey point yi ñu war a waxtaane bari na, waaye bi may njëkk a ubbeeg yow rek, parce que nit day xam ba pare doog a xam lim yor mooy lan, parce que damay faral dégg ci ñaankat yi ñu ne xam xaatim bu damm sax dana faral mu tëj nit, wala ñàkk xam fi ngay jaar nit ki, moo xam biddiwam ak lu mën a doon, yooyu yëpp dana faral di indi ay gàllankoor. Wala da ngay gis ñaari sëy yoo xam ne si tey kii sawara la, kii ndox, ñu bëgg leen a boole, yooyu yëpp day indi ay jafe-jafe. Léegi dana aaja nag nit ñi xam yan façon musallas yi. Bëgg naa nga wax ma ko, juróom-ñeenti bunti musallas yi.
Macha Allah, suñu Cheikh, laaj nga lu am solo. Comme ni ko nitu Yàlla ku tedd ko doon waxee rek, naan na ngeen moytu xaatim yu damm yi, ndax xaatim ni nga ko mën a jëfandikoo mu ubbi la, bu dee bu damm bi noonu nga ko mën a jëfandikoo mu tëj la, na ko mu tëj la. Fa tabaarakallaahu, juróom-ñeenti musallas yooyu nag daf di juróom-ñeenti bunt yoo xam ne amul aajo bu doomu aadama di soxla ci kaw suuf te dëppwul benn ci bunt yooyu. Bu fekkee ki ko koy ñaanal xam na yoon wi te jaar ko fi mu war a jaar, ci mbaaxu Yàlla, ci tawfiixam, Yàlla mën na koo jox la nga xam ne moom lay ñaan. Ndax boo xoolee bunt bu njëkk bi, moom la ñuy wax baytul kursi yu lil jalb. Waaw, baytul kursi yu, ñu ne lan moo ko tax a jóg? Ñu ne moo maanaam mooy wàllu xëcc, ki nga xam ne dafa bëgg lu mel ni oto wala kër, ki nga xam ne dafa bëgg place yooyu, xëcc loo xam ne lu koy jariñ luy ñëw ci boppam la ci kàttanu Yàlla. Bayt buntu boobu ci nga koy jaare. Buntu ñaareel bi moom la ñuy wax baytu naari yu. Baytu naari yu nag li tasxiir, pour wàllu tasxiir ñaari jëmm, dégg nga ko, maanaam bu ne tasxiir sax ay jëmm a tax ñuy wax, waaye tasxiir dafa yaatu. Beneen bi mooy baytul xalam. Baytul xalam pour wàllu lil mahabbati, maanaam ñaari xol yoo xam ne waroon na ànd, wala xëy na seytaane dugg na seen diggante wala njabar ba tàqali leen, boo ci ñaanee incha Allah xol yooyu Yàlla mën na koo dëppale.
Kon ñi doon sëy ba mu yàgg seen diggante am problème te doyalul, mën nañ koo jaare foofu xalam bi.
Kay waa kay, laaj nga lu am solo. Mën nañ koo jaare ci buntu boobu ñuy wax baytul xalam, te kon incha Allahu taala Yàlla mën na def dëppoo seen diggante. Bu dee buntu bi ci topp moom la ñuy wax baytu turaab yi, boobu li aqdi nikaax, maanaam sëy boo xam ne dafa sëw tëw a pasu. Ndax des fois léeg-léeg sëy bu tëw a pasu ginnaaw dogalu Yàlla, njabar mën na cee andi gàllankoor, wala li ñuy wax faru rab wala coru rab, ndax am na ñoo xam ne gëmuñ ko waaye lu am la. Dégg nga ko, da nga gis jigéen goo xam ne tamit mën na séq góor, ah far Yàlla dogalul seen diggante, ndax sëy boo gis day fekk Yàlla tag ko ca kaw arash. Yàlla dogalul seen diggante, góor ga xëy na moom it ñàkk gëm Yàlla, topp meram, dem dëj ku jigéen ki ba nga xam ne dootul mën a dégg alxayri. Loolu it dafay am, te loolu jëru ko, ndax àdduna bi am na yoo xam ne jëru ko fi. Yooyu ko yooyu day am kazaaka. Yooyu yëpp nag lu mu ci mën a doon, boo ko xamee ba Yàlla dimbale la ba yooyu deñ, boo ko ñaanalee ci buntu boobu, incha Allah sëy boobu dana pasu ci kàttanu Yàlla. Beneen bu ci topp moom la ñuy wax baytul hawaa yi. Boobu li ko tax a jóg maanaam mooy li tasbit, saxal nit ci place. Comme des fois nit mën na nekk ci place di liggéey ba mu yàgg rek, jékki-jékki ñu xabtal ko wala ñu naawtal ko, buy génn place bi du ko tey, wala mu jékki-jékki am ak problème am njaatigeem ba nga xam ne moo koy liggéeyloo, te fekk sax Yàlla xam ne teyu ko, dañ koo xabtal. Looloo buntu boobu nag koo ci ñaanal ci kàttanu Yàlla, bërëb bu mën di nekk ak ku mën di jëflanteel, dana toog ba xolam sedd mu jóge fi, mais yooyu du ko mën a yàqal incha Allah. Bi ci topp maanaam mooy baytu lawx. Baytu lawx moom lil ilfiraax, maanaam teqale jëmm, ñaari jëmm yoo xam ne warul ànd.
Lu baax nag moo tax ñuy wax, waaye ñaari jëmm yoo xam ne ànd na te wërtoon a ànd. Bi ci topp moom la ñuy wax baytul maa yu boobu li tasbit, maanaam li tasbit, maanaam saxal nit ci place bee pour tuxal nit ci place yóbbu ko ci beneen niveau bu gën a kawe la. Bu dee bi nga xam ne moo ko juróom-ñeenteel nag, moom la ñuy wax baytul arsh, boobu li def pour wàllu protection, maanaam ñaanal ci nit ki ba nga xam ne njaboot dootu ko mën a yàqal, jinne wala rab yu bon yooyu.
Liggéeyante bi am jamono ji léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Liggéeyante bi xew ci jamono ji nga xam ne du ko mën a yàqal, loolu ci buntu boobu ci lañ koy jaaree. Maanaam ci tënk rek, loolu mooy juróom-ñeent kii musallas yi.
Macha Allah, bëggoon gën a xuus sax ci benn point pour point, kenn ku ci nekk li nga xam ne si moom lay liggéeyam, mais waxtu bi moo ñu ko dul may. Beneen bi mooy kenn mënut a wax ñaante waxoo wàllum listixaar, ndax nit ki fi ne nii sëriñ su bari daal dañuy échec ci wàllum listixaar. Nit ñi sax dañuy dem ba gëmatul sax seet ak lu xeetoog xeet yu mel noonu. Ma bëggoon dëgg-dëgg nga dikkal ma lan mooy listixaar.
Dëgg la, waaw, listixaar de lu am la. Ñu ko listixaar lu am la. Bu fekkee ki ko xam te jaat yoon wi, lu am la. Comme li ñuy wax rek, maanaam nit ki da nga gis koo xam ne bu xëyee dem hôpital, bu demee, médecin bi balay mën a def dara ci moom, dafay xool ci ay laboratoire am, ci ay machine am, ba mu wan ko feebar bi, mu mën a xam ordonnance bi nga xam ne moom la koy bindal pour mu mën a dëppook jàngoro. Comme que nag tubaab yi ñoo mën loolu, askama koo xam ne ci alquranul karim ci lay ñaan, ndax alquran mooy science bi nga xam ne baywul dara. Maa faratna fil kitaabi min shay'in, baywul dara. Léegi bu ko defee daf ci am yoon boo xam ne doo am turu nit ki ak turu yaayam lu dul waxul la ni nga xam ne noonu la biddiwu tëddeem ba ci sarax bi nga xam ne moo war ci moom ci bis bi. Ndax benn nit ki rawaanam day nekk li ñuy wax naari yu muy sawara, wala mu nekk li ñuy wax trois bi muy suuf, wala mu nekk li ñuy wax hawa yu muy ngelaw, wala mu nekk li ñuy wax maa yu muy ndox. Bu fekkee ki nga xam ne rawaanam naari yu la muy sawara, boobu dafa am tënk boo xam ne mooy nekk, moom la ñuy wax, dafa am tënk boo xam ne moom la ñuy wax ahatamun fasa za. Bu fekkee ki nga xam ne rawaanam kii la, turaab yi suuf la, boobu dafa am tënk boo xam ne moom la ñuy wax ba way na datasa. Bu fekkee ki nga xam ne rawaanam hawa yu la, ngelaw la, dafa am tënkam bu ñuy wax jaz kasun xasa xun. Bu fekkee ki nga xam ne tënkam maa yu la muy ndox, dafa am tënkam bu ñuy wax dax laun raxashun, dax laun raxashun. Serigne Cheikh, boo xoolee tënk yooyu yëpp, boo ko boolee, boo ko calculer chiffre yi, adat bi da lay jox 5995. 5995 ci ñi ko xam mooy jumlatul kuliya, mooy jumlatul kuliya. Ñi nga xam ne seen xam-xam màccu na ci wàllu ilmu nujum, mooy ilmul falak, wala ñi nga xam ne astronomique lañ xam, bu ñu déggee danaan xam li may wax. Yoon la boo xam ne daal ci gàttal.
Astronomique, xeet ba seet boobu, ndax lu wér la, lu mën a dëggal?
Waaw, astronomie xam-xam bu wér la, xam-xam la boo xam ne xam-xamu biddiw la boo xam ne daf nag étape par étape la, dafa bëri ay branche. Comme ni ngay demee université, ñu naan la branche tel, branche tel, branche tel. Bu dee wàllu ilmu nujum noonu la am. Xam-xam la boo xam ne mën nañ ne géej la, mën nañ ne géej la. Suñ mag ñu baax ñi, ñitti Yàlla yi fi jaaroon yëpp, Yàlla mayoon na leen ci ñu géej, waaye ñoom la nga xam ne mu moo leen doon jariñ te seen diine nangu ko, ñoom loolu loor gi lañ doon jëfandikoo. Mais xam-xam la bu yaatu boo xam ne, comme ni ma la ko waxee, lii ñuy wax ci xam-xam boobu la bokk. Am na yoon woo xam ne bu ko ci nit xamee daal, suñu Cheikh, néew na mu am turu nit ki ak turu yaayam te waxu ko biddiwu nit ki ni mu tëddee.
Mais dañoo seetlu jamono ji façon seet bi xew moom léegi, daanaka moo tax sax nit ñi léegi gëmatul seet fi ne. Ndax bu lu mel ne làmb amee, sëriñ si da nga gis ku génn toog waat ci Yàlla, waat ci Alxuraan ne diw mooy daan, te dara du ci am. Bu Sénégal waree dem Coupe d'Afrique wala buy fubal, nga gis nit ku waat ci sëriñam wala waat ci Alxuraan ne Sénégal mooy jël coupe bi wala mooy gagné, te buñ xoolee la ci biir dara du ci am. Ñooñu dañoo munta seet wala dañoo topp seen bakkan wala dañoo seetut wala lan la?
Waaw, xam naa daal ci kaw gàttal rek daf ci am lu yoo xam ne ci wàllu xëy bu domaine suñu borom la. Xëy na nag ñàkkul Yàlla xool na ñoo xam ne ci seppi ci ay jaamu mu xamal leen ko, waaye lu ci ëpp dafa am yoo xam ne moom bu ña koy Yàllay xamal ñoom du ñu génn di ko wax. Ñàkkul nag am na ñu koy Yàllay xamal, mais du ñoom, du ñu ña ko Yàlla xamal dëgg-dëgg. Am na ci yoo xam ne du ñu génn di ko wax. Xëy na tamit ñay wax fañ koy teg xëy na ci xam-xam bu wér la, mais xëy na bu boobaa lii sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis, nee na Yàlla bu naree wéyal dogalam, nee na day rocc xel yi.
Bu wéyalee dogal bi ba dogal bi jàll ba pare, kenn ku ne mu roofaat la sam xel. Bu ko defee nag nga naan man xaw ma lii nan la amee, xaw ma lii nan la nàngam. Waaw, foofu daal ci gàttal sama xalaat bu gàtt foofu rek laa ci mën a wax.
Macha Allah, waxtu bi sax mi ñuy dab, dañu njëkkanteeg moom rek. Ba tey am na loo xam ne si secret la boo xam ne si dañ ko taamu woon ci pël yi, suñu mbokki pël yi, ndax yoroon nañ ci ay xeetu sunguf yoo xam ne si des fois da ngay dendeeg nit sax, boo ko xëyee laal wala nga xëy wis ko sax, da ngay xëy di jaay ba ngoon jot. Léeg-léeg ñi dendeeg yow sax dañuy yéemu. Mu mel ne loolu dafa dem ba fi ne raar ci jamono ji, maanaam bayram njaay moo xam bu place la wala koo xam ne si day ambulant ci mbedd mi wala muy lal.
Waaw, bayre de lu am solo la, lu am solo la. Waaye buñ ci wax it dañuy fàttali rek la góor ga daan wax, nee na mu ne bayra mooy bayree, maanaam boo fexee ba cay say waajur bëgg rek, nee na say mbir lépp day yomb. Nit ñaanal la ci alxuraan wala ci turu Yàlla day yomb. Am na bayra boo xam ne dañ koy liggéey ci alxuraanul karim, ñeenti ayat yoo xam ne aaya bu ci nekk baatu fatxu bi furi ouverture mu ngi ci. Comme boo jëlee baada auzu billahi min shaytaani rajim, inna fataxna laka fatxan mubinan, dégg nga ko, wala nga jël in wa in tastaftihu faqad jaakumul fatx, ak yeneen ñaari aay yoo xam ne ak bu ci nekk lim biñ koy def ak lim war a àndal. Néew na nit jëfandikoo ko, moo xam ci wàllu place la nekk, bëgg njarte, moo xam ci wàllu bërëb la ne mu man di doon, bëgg di jëflante ak ay nit. Néew na nit di ko jëflante te soxla boobu mu am ci wàllu bayra amul. Bayra nag ñaareel bayra kese moom baaxul. Da nga gis koo xam ne bayra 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 rek, mais bayrab kese baaxul. Bayra ñaareel bi ci gën day ànd ak kaaraange. Waaw, ndax bayra kese bu ñëwee rek, bu yàggee rek, lam lu mu defaroon rek mën na koo yàq. Waaye bayra bi nga xam ne moom la ñuy joxe daal ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala, ku ko am ci wàllu woowu, moo xam ci jëflante ak ay nit wala moo xam bërëb boo mën di nekk, sa aaja dana faju ci kàttanu
Yàlla. Nga xam ne day wër di ambulant comme ñuy liggéey ñu nekk bitim réew di jaay tubaab yi ak xeet yooyu, ndax bayre boobu am na bayre tubaab?
Waaw.
Xam ne foo taxaw rek tubaab yi song la moom, surtout jamonoy été bi.
Dëgg la ci lu wér, maanaam bayre moo comme moo bëri ay façon, bayre moo bëri ay façon. Bayre boobu nga wax it bayre bu am la, maanaam bayre boo xam ne li ko tax a jóg, maanaam ki nga xam ne dafa jóge réew dem beneen réew daal di doone ngir lu mu yóbbu ci ay njabootam. Kooku am na bayre boo xam ne loolu moo ko tax a jóg spécial, ndax réew ma mu nekk mu mën a déggu waa réew mu jublu ko, ndax la nga xam ne moom la fay sàkk mu gën ko am ca na nga xam ne noonu la ko bëggee ci kàttun Yàlla. Bayre yooyu yëpp mu ngi fi, ay xeet la, waaye façon bayre bu nit bëgg daal yëpp Yàlla dimbalee nañu, gëstu nañ ci alquran ba am ci wér yoo xam ne incha Allahu taala ku ko jëfandikoo sa xol dana sedd ci kàttun Yàlla.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si dafa bëgg a dem foofu nag, bëgg a tukki bitim réew, wala ki maanaam ki nga xam ne si tey même bu bëggut a tukki it mi ngi woon ci bërëb, nekkoon ci place wala ci entreprise, xeet yooyu, jóge fa bëgg faa delluwaat.
Waaw, loolu it lu am solo la, ndax nit mën nga nekk ci réew, fi nga nekk doxul, nga toog ba mu yàgg bëgg demaat ci beneen réew. Incha Allahu taala kooku am na ñaan yuñ ciy joxe yoo xam ne ci basmala lañ ko liggéeyee, ndax basmala daf di lu yéeme suñ Cheikh. Daf di lu yéeme loo xam ne xëy na bu ñu ko temps bi mayoon danañ ci leeral lu bëree bëri bëri. Ndax dañ ne boo jëlee alquran ak ay kéemtaanam ni mu toll yëpp yëpp yëpp, ci la ca nekk ci ay mbóot ay leer yëpp, ñu ngi ko tënk ci fatihatul kitab. Ñu jël fatihatul kitab ak la ca nekk ci ay leer ak ci ay mbóot yëpp, ñu jël ko tënk ko ci tomb baawu bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim leneen la. Bismillahi rahmaani rahim boobu boo xooloon, boo compté araf yi, da lay jox 19 araf, 19 xaraf araf la lay jox. 19 araf yooyu ci wàllu baatin boo xoolee mooy tolloog juróomi waxtu julli. Boo xoolee ràkk yëpp, boo ci boolee ñaari ràkkay fajar yëpp, boo ko compté juróom-ñeent, 19 la lay jox. Kon muy loo xam ne lu yéeme la. Basmala boobu nag moom la ñuy dafa bind 111. Am na aaya boo xam ne moom lay àndal ci benn saar. Boo ko bindee mu boole ko, mu fexe ba am suufu réew bi nga xam ne fa la bëgg a dem. Moo xam ci Sénégal la ne, mu ne dama bëgg a dem France, na fexe am suufu France, am lii ñu lay wax, mu boole ko moom, mu sangoo ko, mu xool. Wala moo xam dafa nekk France, mu ne dama bëgg a dem Italie wala dama bëgg a dem Amérique, na fexe am ñaan gi ñuy wax, mu boole ko suufu bërëb bi mu bëgg a dem rek, mu sangoo ko xool.
Kon bu fekkee ki nga xam ne dafa nekk comme par exemple mu nekk ci Europe, bëgg a jàll ci réewu comme Amérique ak xeet yooyu, nga xam ne foofu dugg fa dafa jafe, kon kooku mën nga koo defal ab liggéey boo xam ne si tey mu jàll fa dana yomb.
Incha Allahu taala, incha Allahu taala, liñ la wax nii, bu fekkee am na ñaan googu ci kàttanu Yàlla, Ba boole ko suufu bërëb boobu, bu ko jëfandikoo fa xelam nekk daal, ci kàttanu Yàlla, bu ko jëfandikoo ak benn cër boo xam ne moom la war a àndal ci ganaar rek, ci gàttal, bu ko jëfandikoo, incha Allahu taala, ak jour bi nga xam ne nag ci la ko war a jëfandikoo, ndax bis boo gis dafa am secret bu ci Yàlla def ak la nga xam ne moom lañ ci war a jëfandikoo. Nekkul ne ñaan guñ la jox rek ci bis bu la neex jëfandikoo ko, mais bu fekkee ki nga xam ne xam na yoonu ñaan, ñaan gum la jox danaan la jëf na nga ko jëfandikoo bis nangam, wala na nga ko jëfandikoo nangami jour, ndax lim tamit noonu la amee solo ci wàllu ñaan. Maanaam xam lim dafa am solo ci wàllu ñaan. Maanaam ki ngay jox càngat, bu dee góor, am na lim boo ko jox boo xam ne ci la war a jëfandikoo li muy sangoo. Bu dee jigéen tamit, am na nombre jour yoo xam ne ci la war a jëfandikoo li muy sangoo. Moo tax lim dafa am solo. Waaw, da ciy am solo, di ci jouer bu baax a baax.
Koy sangoo 3 fan wala ñeent.
Wala 4 fan, déedéet. Saafara bu ñu la jox day fekk mu dëppook bis bi nga ko war a jëfandikoo ak lim bi nga xam ne moom nga ko war a jëfandikoo. Loolu it day nekk lu am solo. Kon képp koo xam ne daal am na liñ ñaan gi ñuy wax ci kàttanu Yàlla te bëgg dem ci réew mu mën di doon, wala dugg ci place, même bu dee place sax mu nekk ci place, am benn entreprise boo xam ne dafa waroon a dugg, na fexe ba am suufu entreprise boobu rek, incha Allahu taala, bu amee garab gi ñuy wax, bu ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla. Kazaka kii nekk ci barab bi bëgg faa delluwaat, moom it dañ naan ko andil ñu suuf soosu rek ci barab boobu rek, ci kàttanu Yàlla dana fa dem, incha Allah.
Macha Allah. Léegi yaa ngi koy wax muy wàllum nopp, muy téye nit, jàpp nit. Buñ ko waxee sëriñ si sax ñi ci esak xaw na bari, parce que du ci bari dañ koy wax, mais jëf ko jafe na. Mooy jàpp nit dëgg-dëgg, moo xam ñaari way dencante la, mooy couple, ak ñi nga xam ne si des fois góor ak góor sax day am, nit ak patron wala nit ak njaatigeem ak yooyu.
Waaw, mooy li ñu doon wax rek ci wàllu kii tasxiir. Waaw, ñaari jëmm yoo xam ne xëy na seytaane dugg na seen biir wala njabar, pour nga ñaan ci Yàlla ci barke Alquran ba seen diggante mën a yéwén. Waaw, dafa nekk loo xam ne fa tabaarakallaahu lu ci ki nga xam ne day yëngatu ci wàllu ñaan, lu jara xam la. Waaw, lu jara xam la, ndax ñi ñi séparé ci ñoo xam ne ñu waroon a ànd la, moo xam diggante waay dencante la, góor ak jigéen, moo xam ñaar ñuy liggéey la, nekk ci bërëb, duñ yëg duñ tin, jekki-jekki rek kenn dugal ci loxoom. Dégg nga ko, xam nga li nga xam ne moo xew ci jamono bi ci yàqante ji, ci loo xam ne dara jëru ko fi, ndax àdduna bi jeex na ba pare. Day am solo nga am ci yooyu ci ñaan yu wér yoo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo, sawara mu mënoon a nekk seen diggante, bu jëfandikoo loolu day ñëw fay sawara woowu, ñu mujj nekk mel ni bu nekk bu meloon ni xaj ak muus, wala ñu nekk mel ni sawara ak caas, dañu mujj mel ni soow ak suukar. Loolu nag lu wér la. Li nga wax it xëy na dëgg la, bari na ñoo xam ne mën nañ ci ñaan fekk lañ yoon, xëy na yoon woon waroon a jaar, waa xëy na yoon woowu la ñu wàcc. Waaye daal moom, man moom damaa gëm daal li Alquran wax: maa faratna fil kitaab min shay. Képp koo xam ne daal defar moo la tax a jóg, bu fekkee gëstu nga bu baax a baax a baax, moo xam ci Alquran wala ci wàllu turu Yàlla, loolu moom du nekkul loo xam ne lu jafe la ci ginnaaw dogalu Yàlla, kàttanam wéyee.
Macha Allah. Beneen bi mooy mu mel ne wax nan ma ni ma yor nga benn genre garabu ngóora bi nga xam ne si moo jëm ci wàllu faible sexuel bi. Bari na lool ci jamono ji léegi, nit ñi tawat ci wàllum ngóora gi. Su garab googu nan la? Sunguf la wala ndox la wala lan?
Waa, garab googu de ñu ngi ko tuddee maa ut tawfiq. Maa ut tawfiq moom, ci seen classe gi dégg arab, ñoom bu ñu ko déggee da nga xam lan la, waaye tur yi moom wuyu na borom. Maa ut tawfiq ne ko tur yi moom wuyu na borom. Maanaam garab la goo xam ne garab gu ñu naan la. Waaye bu fekkee ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu tële, ci wàllu sëy, bu fekkee tële gi eggul ci niveau boo xam ne bu garaaw la, kooku dañ koy wax ne boo amee garab gi, na jël kaasu wit, na xelli kaasu wit rek ba mu fees, mu naan ko, toog lu tolloog 30 minutes. Bu boobaa incha Allah dana xam li xew. Bu fekkee ki kaasu wit rek la ci xelli, waaw, lu tolloog kaasu wit rek moom la ci xelli mu naan.
Maanaam buy bëgg a sëy la koy def wala?
Waaw, buy bëgg a tëdd rek, buy bëgg a tëdd, bu fekkee buy bëgg a tëdd ak soxnaam rek, ci kàttun Yàlla na jël kaasu wit, toog lu tolloog 30 minutes. Bu fekkee ki nga xam ne nag feebar bi eggul ci tëli, mais xaw na nekk feebar bu garaaw, bu boobaa dañ koy wax moom ñetti kaasu wit lay jël. Bu naanee ñetti kaasu wit, toog lu tolloog une heure de temps, benn waxtu, bu boobaa incha Allahu taala, ci kàttun Yàlla dana xam lu xew. Garab la goo xam ne daal ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu ngi koy jël, moom jërul sax détails yu bëri, waaye képp koo xam ne daal jël na ko, Pour muy leer daal, ki nga xam ne feebaram egg na ci tële moom, kooku garab gi taxu koo jóg. Waaye ki nga xam ne eggagul ci tële ak façon feebaru të bu man di doon, néew kàttan bu mën a doon, ci kàttun Yàlla bu ko jëlee nii ñu ko waxee, incha Allahu taala aajoom dana faju. Te bu continuer am ci lu tolloog ñetti butéel, ñeenti butéel, incha Allahu taala man ci kàttun Yàlla, ci ndimbalam mën na tàggoog garab, mën na tàggoog feebaru kii néew kàttan ci wàllu sëy.
Léegi bu fekkee ki nga xam ne si comme bu sëyee tey, balaa sëyaat faaw mu dem benn une semaine, même bu bëggee sëyaat ci biir semaine bi sax du ko mën, parce que maanaam yëf yi moo du demee na mu war a demee. Nga xam ne daal semaine bu ne benn yoon bu lijjantee ba def ko ci dutu ko mënaat. Nga xam ne carrément kooku mi ngi jëm ci nag tële moom.
Waaw, kooku moom boo ko gisee rek mu ngi jëm ci yoonu tële. Koo xam ne mën na toog sëy toogaat lu jege semaine te bala ko def day am jafe-jafe, kooku moom bu yeboo mu gaaw jóg ci boppam. Kooku moom bu yeboo mu gaaw jóg ci boppam, xam ne mu ngi ci yoonu tële.
Ndax Maa u Tawfeex bi mën na koo traité ba?
Waaw, bu fekkee eggagul ci tële daal, Maa u Tawfeex moom su fekkee ci kàttun Yàlla incha Allah jël na ci lu tolloog ñetti butéel jëm ñeent, incha Allahu taala mën na dem ba li wàññeeku yàqu woon ci wàllu ngóoraam yëpp, incha Allahu taala dana defaru ci kàttun Yàlla incha Allah.
Kon Maa u Tawfeex bi, ki bu ma déggee sa wax, ki munta faj mooy ki nga xam ne si tële na, maanaam ay borom kër gi munta jug, kooku moom mënu ci dara. Waaye bu fekkee mi ngi jug tuuti rek, moom dina ko faj.
Waaw, ki nga xam ne daal moom egg na ci tële moom, kooku moom pour mu leer moom, kooku moom garab gi taxu koo jóg. Ne ko kooku moom wax dëgg Yàlla garab gi moom taxu koo jóg. Waaye bu fekkee daal eggul ci tële ak façon feebar bu mën di doon, moom bu ko jëlee ci kàttun Yàlla ci mbaaxam dana yëg boppam nam ko war a yëgee incha Allahu taala.
Waaw. Macha Allah. Fi may tëjee rek mooy jamono ji ku ne xam na ni metti na, ndeysaan, ñu borom kër yeeg ñu dul borom kër sax, nit ñi tëju go façon tëju goo xam ne si yéeme na. Nit ñi dañuy liggéey ba sonn, léegi da nga gis ko xam si dépasse xëy suba joxe ko sax problème lay doon ci yaramu tëju, wërsëgu tëju, xeet yu mel noonu. Ndax am nga fi ay càngat yu baax yoo xam si mën naa tijji nit?
Waaw, ci lu wér, càngat yoo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo ak sarax yan koy wax mu génne ko, ndax duñu naa la léegi ne la da nga gis sax ñaan mën na egg foo xam ne sarax mën na egg foo xam ne ñaan du fa mën kii, sangat du fa mën a egg. Waaw, mais am na càngat yoo xam ne ci kàttanu Yàlla bu ko nit ki jëfandikoo incha Allahu taala ak sarax yañ koy booleel, bu ko defee ci kàttanu Yàlla mu ki toog te mënul am dara, ci kàttanu Yàlla bu ko jëfandikoo dana gis buntu ci mbaaxu Yàlla ci barke Alquraanu Karim. Waaw, ndax bu ko jëfandikoo ba pare rek am na sarax yuñ koy wax, te sarax yuñ koy wax da cay bokk ci loo xam ne lu ñu xolli lay doon, lu mel ne banaana wala lu mel ne orange, maanaam fruits yi nga xam ne dañ leen di xolli. Maanaam bu defee cangat ba pare ba def sarax yi rek, ci kàttun Yàlla moom dana yëg ne am na lu nekkoon ci yaramam ci lu dañ loo xam ne yëgatu ko, ci kàttun Yàlla ci barke Alquraanul Karim.
Bëggoon nañ gën a yaatal sax, waxtu bi moo ñu ko may. Xam naa point yi ñu war a waxtaan bari na, ndax mu mel ne borom xam-xam lan toogal, mais nag xam naa dañ koy leb ba beneen rek incha Allah. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi ba beneen.
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi, waaw sëñ Cheikh, ñu ngi dellu rek di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla kër gi Yàlla na ci Yàlla dolli tawfiix ak barke. Wax dëgg Yàlla am Sénégal yëpp ñu ngi seede liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey jëmale ko ci askan wi. Yal na Yàlla gën a dëgëral kilifa gi sëñ Babacar ak ñi nga xam ne yéen ñi koy jàppale ci liggéey bi yëpp. Yàlla tawfiixal leen ba fu ngeen bëgg àgg rek ngeen àgg fa incha Allahu taala. Waaw, mu mel ni tey kon yéen a ngi seet si woon seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Gadiaga Sopp na bi. Ñu ngi dëkk Géejawaay, marché Ndiarème. Incha Allahu taala képp koo xam ne tamit yiñ fi wax yëpp yitteel na ko, moo xam mu ne ci biir réew mi wala mu nekk ci bitim réew, su jokkoo ñun ci numéro yi incha Allahu taala lu mu ci bëgg rek ci kàttanu Yàlla danañ ko wax yoon wa mi jaar ba mu tegu ci loxoom incha Allah. Léegi numéro téléphone yi 77 017 41 45, 77 017 41 45. Bu dee numéro Tigo bi mooy 76 480 42 85, 76 480 42 85. Di leen gërëm bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.